Plateau.
Alaaji Mbay Jokkel combat la ah.
Foo ko yóbbu?
Maa ko wax mu yóbbu ko soto ba.
Xam nga Pape Fall.
Attention Alaaji Bécaye Ndiaye Tine, góor gi Ndiaye, Gamou Gueye Ndiaye Tine.
Lan la?
Gamou Gueye war na ko ndomba Alaaji Bécaye.
Ndiaye Tine.
Gamou Gueye war na ndomba Ndiaye Tine. Ñoom ñaar fa la ni mujj. Da koy daanam fu muy mujj ak moom. Gamou Gueye daan na Ndiaye Tine.
Daan na ko.
Eh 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 li am.
Coow am na. Coow am na. Coow am na. Coow am na.
Vaar dañuy dem.
Waaw, coow am na. VAR, VAR, VAR.
Waaye Karajo, Karajo kaay ci man.
Laay Karajo ñëwaatal.
Oh.
Mbokk yi, la 2STV va vous proposer autre chose.
Waay VAR jox ñu VAR.
Karajo tey.
Waay Karajo waay.
Mbokk yi, tey lay leer ci la 2STV.
Karajo war ñu sa doole.
Karajo tey laa bëgg a wax Sénégal ni maay VAR bu VAR stade baa ngi noonu.
Karajo bul wone dara. Bàyyil ba ñu génne seen VAR.
Eh non non. Ah, c'est pas ça le règlement. Ñu dem Karajo, ñu dem sama combat. Ndeysaan xale yaa ngay daw, xoolal loolu.
Tànk ba la tëq. Eh njaax.
Oh oh, cey la 2STV, cey la 2STV, cey Karajo sama waaji.
Nañ dellu si waat. Nañ dellu si waat. Nañ dellu si waat. Waaye Karajo li lan la?
VAR bu baax baa ngi nii.
VAR bu baax baa ngi nii.
Xaaral.
Amateur yi doyaluñu.
La ilaha illallah Karajo,
Amateur yi doyaluñu.
Karajo,
Ralentir.
Karajo tëq sul.
Eh nañu dellu si waat.
Ah, Gamou Gueye moom arbitre bi day njaax.
Arbitre bi nee na njaax.
Jaax.
Njaax.
Waaw waaw, monsieur l'arbitre, njaax njaax, monsieur l'arbitre.
Njaax.
Waaw, normal. Ndeysaan Ndouro voyage.
Nduura, nduura, nduura voyage. Voilà.
Attention, Gamou Gueye Ndiaye Tine dajawaat nan. Gamou Gueye Ndiaye Tine, ñoom ñaar ku ci jàpp, ku ci def action na nga jàpp ba mu dëgër, moo gën a wóor.
Ah, Ndiaye Tine na moytu la daloon Tapha Tine en 2006 2007 dal ko.
Tapha Tine
Waaw waaw waaw, surtout ASBK, surtout loolu.
Waaw. Waa ñaari defet la tegle woon.
Fadam defet ci sport la bokk.
Du mën a ñàkk.
Bu defet amul victoire du mën a am.
Modou Mbaye dëkk bu ñu lëgg Yékini, lëgg fa Modou Lo, lëgg fa
Waaw waaw,
Da ko ma nga
Balla Gaye.
attention Ndiaye Tine,
Ndiaye Tine.
Du jeex.
attention.
Ndiaye Tine amoon na dara.
Ndiaye Tine amoon na dara.
ASBK ñaari mbër dañoo contact.
Ndiaye Tine amoon na dara.
Modou Mbaye.
Ndaw yoo xamante ne ni xam nga luy seen mébét.
Arbitre bi arrêté
Ndeysaan.
Ah,
na combat bi.
Non, as dañ ko attee.
arbitre bi arrêté na combat bi.
Waaw, danoo bëreen 10 minutes.
Ndeysaan ndeysaan.
Mi-temps, mi-temps, mi-temps. Damal noppalu Ndiaye Tine waay.
Way bi ndeysaan.
Ndeysaan Ndiaye Tine waay.
Waaw.
C'est un vrai sportif, c'est un sportif.
Xale bu baax la.
Oh.
Mais non, lamb dafa
Ndeysaan.
Dafa riche HBK
civilisé.
Lamb as lii dafa
yi.
Dafa civilisé.
garaaw.
Combat bi sifflé waat nan ko mbokk yi.
Combat bi ah Modou Mbaye dellu si waat nañ ci combat bi.
Waaw waaw, Gamou Gueye mbokk yi moom ak Ndiaye Tine.
Combat bi ku bëgg da ngay xeex.
Jagato.
Talla Mbaye bébétoo, xam nga Talla Mbaye nag sama waay la, moo tax ñu seexu, sama Seex la de.
Ndeysaan.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi jàppante.
Et puis xale yi léegi mënatuñu bëre tànk. Wax la ku mën a bëre tànk.
Déedéet kal. Ah waaw.
Ordinateur.
Eh
Lay lay la la. Ordinateur mën a bëre.
non, ordi kenn du moom ak
Ah.
Ndeysaan.
eh dàq na ko placage.
Attention, Gamou Gueye plaqué na ko.
Déedéet.
Gamou Gueye Ndiaye Tine ci suuf.
Lii lan la?
La ilaha
Waa.
Ah.
illallah.
Laa ilaaha illallah.
Gamou Gueye daa daan Ndiaye Tine te daanagu ko, maanaam daa daan ba pare
Oh.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
as li nga daa ñëw ba foog ne action ba yegg na mu bàyyi.
Non, bëre na, bëre na, bëre na.
Ndeysaan.
Lamba ngi nii. Lamba bis mu ne mu wane boppam. Ndiaye Tine duggaat na ci course bi.
Waaw, bokkaat bokkaat na.
Bokkaat na.
Ndiaye Tine bokkaat na ci course bi.
Li daloon Tapha Tine du dalu ko.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Déedéet, moom daan.
Daan na.
Tapha Tine dafa teg la ñaari defet.
Waaw.
Troisième bi lay doog a daan.
Troisième bi lay soog a daan. Ndeysaan moom daan na ci deuxième combat am, waaye mbokk yi ñu ngi toog ak Modou Baye Fall muy promoteur Momo Production di waajal bis incha Allah le 20 mai fii ci arène nationale.